Ganja mooy lu mel ni yamba ak yooyu yëpp. Maanaam daal nooy mooy ndambon law, ndambon law. Gàttal naa ko wala mën naa dem. Bii mooy diagramme bi nga boo xoolee lii niñ la bëgg kut la bu nekk day mujj nekk benn rek, mooy vers un gouvernement mondial fasciste. Mooy da nga mujj am kutalal ifriqiya, ndax ñi ngi ci yëngutu bu baax. Comme am nga al kutalal eurobiya, bëgg nañ itam Mexique ak Canada ak Amérique ànd, ñoom it ñi ngi tàmbali wax monnaie ban la war a yore. Yooyu yëpp comme ni nga gisee euro, ëllëg noonu ngay amee afro wala yeneen. Waaye loolu mooy dem ba ci mujj yàgg nag population bi nga microchip leen. Microchip population mooy lan? Mooy da ngay dem ba ci mujj yàgg vaccin yoo xamee ni gëm nañ ni jot nañ koo vacciner population bi, mooy da ngay mujj ci ordinateur ngay toll, su la neexee nit ki agressive, mooy maanaam di baj-baji comme fas wuy lànk wala mu ni nemm ak yu mel noonu. Yooyu gëm nañ ni mi ngi ci yoonu vaccin yi wala vacciné nañ ko nit ñi ba noppi. Léegi loolu protocolaatu hukamaawu sahyun la. Damay bala may tëj léegi, ku ci bëgg a mucc, lii dafa am ko ni ma sa xaalis baa ngi wadd, ma ni ko dama ko cee takk, dama ko cee du wadd. Kii jëmm la waaye jigéen la, góor la. Moom moo doon bind rapport yu dul jeex ci sëñ Touba ca Gabon. Mi ngi tudd Marie Antoinette Hippolyte Carry. Dafa dem di bind rapport yu dul jeex. Am na ñoon rapport yi fi mu ma nga ca Vatican ba, war nañ cee gëstu ba xam nuñ cay amee gi. Mu ne ko bu ngeen bëggee koo yàqal de, da ngeen di fexe ba mu jaxasoo ku dul soxnaam. Léegi kon xaalis bi nag mooy fi maasuni yi ne yi aw xisbu seytaan, mooy maasuni yin rek. Boo ko xamul, demal ca alam tara ila lazina tawalaw xawman ghadiballah ba sa ba ca istahwaza alayhim seytaan fa ansahum dhikrallah ulaika xisbu seytaan. Foofa boo ko liiree te xam ko mooy maasuni yin. Léegi xaalis bu ñu awee ci jigéen mënuñu laa am ordre, dañuy aw ci xaalis. Moo tax ma ni nañ moytu ñaar yooyu bu ñu bëggee dem. Léegi daara yi, bis bu ngeen jaam alxaarijiyatul amérikiya, dañ fee tudd Kokki, tudd fi ay yeneen daara, ñu ni léegi ñooy yëkkati seen xaalis di ko def ci daara yi. Dañuy dem ba ci mujj yàgg. Xanaa xamul ni socc moo gën, waaye nag dooy togg di soccu de, wala di togg ci waañ. Dee leen ko tere soxna yi ñuy xool waañ yi, ndax am na jàngoro yu ñëw ci yent kotul ci togg yi la. Di togg ci waañ di ca léttu wala di socc di togg, kilifa yi bari na maladie yoo xam ne mën na agsi ci yéen, ndax waañ yi supervisé wuñ ko. Dafa am ko mas a toog ci restaurant ca Washington di socc ci place boo xamee ni que du place client yi sax. Ka moomoon place ba maa koy woowee Muhammad, ndax moo di sama sëriñ nga wala tudduloon Muhammad. Mu daan ne xanaa da ngaa bëgg autorité sanitaire yi tëj sama restaurant bi. Sénégal nag ngay gisee kuy jaayum soow di soccu, kuy togg di soccu, kuy nekk ca waañ wa di létt ca waañ wa, karaw ya dem ca ñam wa. Nañu nemmiku yaat waañ yi. Waaye alxaarijatul américain, bu ngeen bàyyee yéefar yi di leen xoolal nu ngeen di jàngalee alxuraan ca kanam tuuti, wax naa ko sëñ Matar Naar Lo bi kokki, dañ leen yàqal lu rëy rëy. Yàlla tere nañ ko. Bu ñu andee nag te ñu nekk ci liimaan, islam, ihsaan tam dëgg, na ngeen yëg ne fa sa yunfiquuna gi mi ngi appliqué wu kese bu ñu nekkee jullit yu mati jullit. Looloo taxoon Yàlla wax ko Rasulullah. Waaye bu ñu nekkee ñi nga xamee ne liimaan daif lañ yore, buñ ko ci infaaqee ba noppi nag, résultat yi mooy yi ngeen gis ci mbedd mi kët. Tëj naa daanaka. Lii boo xooloon lu yaatu la, mooy ni ñuy manipuler ci côté xaalis bi ak lépp, mooy ñooñi nga xamee ni ñooy yàqkat yi. Manipulation bi ni mu tasaaroo ci monde bi, ci boo ko jëlee ba noppi, boo doon liir banque ngi fi, même ni ñuy awee ci diine ji pour yàqal diine ji, aw ci diine pour yàqal diine ji, ni ñuy awee ci armée bi, fu ci nekk nañ fa amee seenu nit ci tënk. Guerre yi, lii danaa ci ñëwaat bis bu ngeen ma ko mayee, ndax loolu mbiru guerre yi la. Koo xamee ni moo doon deuxième personnalité ci nguurug Hitler moo wax ni guerre yi leader yi ñoo koy taal, mooy président yi, premier ministre yi ñoo koy taal. Waaw, kon guerre yi, guerre bu tàkk ci Afrique rek, Darfour gi sax bi mu tàkkee, américains yi bi ñu ko gëstoo gis nañ ni loxob américains yi ñu ngi ci Darfour, ndax pétrole bi ci Soudan ak yooyu. Ba ci Sierra Leone am naa dossier boo xamee ni contrat bu ñu amoon ak gouvernement bu wala li ñuy tuddee royaume bu Grande-Bretagne, ba ñu waxee ni contrat bi dañ koy annuler, doon 16 millions, ci la ñu jekki-jekki taal réew mi. Ba tey ji gis ngeen rapport bi dëkk boobu nekk ci boor yi Ouganda, nu mu tuddati, Rwanda, bind na rapport boo xamee ni autorité française yi la leen li yéen a taal xeexu Darfour bi, te itam seen armée bi nekkoon nañ ci loxo François Mitterrand, bokk nañ ci ñi ci impliqué. Kon lañ ñuy jéem a gëm loo ci guerre yi ni aw nit wu ñàkk solaa ko taal, loola amul. Léegi xanaa jàll na, man de seetaanuma ca dara, waaye Carl Lewis mi, yéen xale yi, moo doon am médaille d'or yu dul jeex, moo ne Ñun dañ ñuy bàyyi athlète Amérique yi, dañ leen di bàyyi ñuy dorogewu pour mën a am ay prix yu baree bari. Xawma olympique yi ñaata prix lañ ci am, waaye loolu dafay tiital nit ñi lool, jaaxal leen lool, ñu naw américains yi lool. Jesse Run, Jesse Run. Mais loolu du dara, ndax boo doroge woo sa vitesse day gën a super. Marion Jones, gisu leen bi mu fiy admettre que ni da doon doroge wu, mooy jigéen jooju fi doon gagné léegi-léeg ci benn olympique ñeenti médaille wala lu mel noonu. Loola itam buñ ko xamee danañu ubbil ay bunt. Bu ko defee istiqaama bu ko nit ñi amul, am na gëstukat boo xamee ni gouvernement bu France ñoo ko yabaloon ci réewum Amérique, Alexis de Tocqueville la tudd. Mu demoon fa 1832, mu toog fa lu matum at wala lu manqué tuuti. Bi muy bind rapport, moo bind Démocratie en Amérique, mooy at démocratie fi Amérique. Mu ni leen de réew ma ba ma ko xoolee, gëstu naa ko ci gox bu nekk, xool naa ko fu nekk, waaye gisuma lu tax mu am génie boobu ak doole jooju. Waaye ba ma demee ca église ya, dem ca synagogue ya, ca laa fekk que ni ndeke ñu ngi ci istiqaama. Mu ne Amérique kat kon looloo tax mu am kàttan gii, ndax dafa baax. Maaye mu ne Amérique bu baaxatul rek, maanaam duutu jariñu ci tënk. Te bërki démb am na ko faatu koo xamee ni Alexandre Solzhenitsyn la tudd, dëkkoon Russie. Dafa waxoon ni sori Yàlla mooy nasullah fa ansaahum anfusahum, noonu la ko tekkee, ndax dafa wax ni jéye yi am ci àddina yépp, nit ñi sori guñ sori Yàlla rek a tax. Kon bi may tëj, bi may kii lii moom, gaa yu bari moom xawma bu ma génnee danañu ko nangoom déet, dama xamul bu ma génnee danañu ko nangoom déet, waaye français yi ñoom ñoo ko bind. Te bind moom pour lire, pour baaxee nit ñi. Waaye 12 président ñi ngi fii ci biir yoo xamee ni dañ ne ay njiiti réew lañu te ay franc-maçon lañu. Ñoom nag ku ci nekk yaa war a dem nga layal sa bopp, ndax ñañ ko daan jiiñ ci Amérique te nekkuñu ko, dañoo layal seen bopp. Franc-maçon nag moom mooy kuy jaamu Iblis te di ko làq rek, te di ko làq. Xawma nag ndax su ma génnee ñoom danañu ko nangu wala duñ ko nangu, waaye photocopier naa ko ba jox ko ay sëriñ ci Touba ak feneen. Kon ñooña duñ ñu mën a liggéeyal liggéey bu baax. L'Express International moo ko génnee. Léegi humanisme moom du diine la, Amérique jàppe nañ ko diine, te diine ja dañ ni bu ñu kenn lakkal. Di humanisme moom diine la, diine ja nag nee nañu amul ay naan Yàlla lii la wax wala lii baax na, lii bon na. Moom kay da ngay nekk un situationniste. Situationniste mooy lan? Mooy boo waree faat ay millions yu bari pour say ahdaaf mën a defaru def. Maanaam boo waree dugg Irak rey 2 millions, laaji ina yi man 4 millions def ko. Mooy situationniste. Ñoom loolu la ñuy doon, mooy lu nekk bu ñëwee rek da ngay xool la nga ca war a def. Boo waree taal guerre ci Sénégal, boo ko mënee def ko, bu ko waaj, ndax dana tax kootul gaa yi nga xamee ne dañ ne woon dañoo sëñ Ahmad Bamba lool radiyallahu ta'ala anhu, daal di bàyyi la ñu ngankoon. Waxin yooyu la ab junj la, mais suñ sañoon dellu si fi pour mën a le 11 septembre moom laa doon waxtaanee. Bi ma doon wax an nizaamul alamil jadid ci ndaam itam keroog, lu ma jëloon damaa jël le 11 septembre rek def ko waxtaan ci pour feeñal loolu. Kon humanisme moomu baaxul. Kon de xanaa pour ñu mën a tëj bunt bi te du tëju, mooy ñu gëm que ni fulla ak fayda te farlu bi ko sëñ Tuubaay wax mooy fulla, mooy loo sori sori ci lu baax, fu ca lu baax yem nga yem ci. Waaye sëñ Tuubaa moo ne ñu nekk fi ñeent yi: jàng alxuraan, julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, di digle lu baax, di tere lu bon. Moo tax ma cité ñii, moo tax ma tudde ñi, ma cité ñii, tudduma seeni tur nag, waaye ñi ngi fii. Léegi fayda mooy boo nekkee ci lu baax, yemalal nekk ca yow dong ak nekk ca ak junni ba nekk ca ak milliards yi nit. Bul naan rek wéet naa ca kët. Ba mu ca wéetee 8 at yu manqué tuuti, ba mu ñëwaat nekk lam nekk Mauritanie, nekk lam nekk ci yéen Jolof, ba ñëwaat, xéewal ya kenn xamul nu mu toll. Kon fu farlu nag mooy loo baaxoo def ci lu baax, heure ba nga ko daan def, lu mu xat-xat, bu waxtu wa nga ko daan def jotee nga jóg defi ko. Kon maa ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla ngeen accordé ma conférence boo xamee ni danañu leen ci weex waxtaanal le 11 septembre, ak lu mel ni alyadul xafiya bii nga xamee ni Ralph Epperson mi jàngoon ci université bu Arizona ba noppi di waxtaana ko xaritam, mu ne ko baadu njàngum Amérique nga may wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Amérique de lañ la jàngal, boo ko séddalee ñetti xaaj, ñaari ay nar lay doon, demal nga gëstu. Mu gëstu pendant 20 at yu topp, bind The Unseen Hand, mooy la main invisible wala alyadul xafiya. Téere boobu Ma ngi cay jàngal révolution cubaine, révolution russe, deuxième guerre mondiale, première guerre mondiale ak yeneen yu bari. Ña ko defoon mu wax ko, wax ñañ ko jiiñoon du ñoom. Kon yooyu yépp war nañ koo xam. Kon dama bëggoon dellu si pour waxe waxtaane yooyu. Kon ci tënk, bu ñu saxee ci njub, di def lu baax di ko wax, di yéene lu baax di ko wax, di ko def, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal waxal ni usikum bi idamati niyatil xayri wa qawli wa fi'li la xayru. Loolu buñ ko defee danañu aaru, te loola boo ko nattee mooy taqwallah, mooy islam, ndax wasiya ba mu joxoon Cheikh Moussa Ka loolu la ko ca wax loo woon. Te loolu boo ko nattee itam ci tënk mooy xaqiqatul iradati ixtisaaran, mooy al mutaabaatu bil i'tiraadi wa xusnu dann fi kulli shay'in. Te itam nga nekk nag ci awamirullah zahiran wa batinan, nawahillah nga sore ko zahiran wa batinan, at ta'addubu zahiran wa batinan. Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy xaqiqatul irada ixtisaaran. Loola buñ ca nekkee danañu am ngërëmul suñ boroom buñ murtadul ba àgg. Kon fattaahu wahaabu ya razaqu ya maliki lifta wa habli warzuqni bikun lana dayqi azil ajilan bil bishri ma madadin ata uqima li diinillahi arkana yassir rujui li tuuba waxmini waqini adal wara waltutib li thama iskana laka sama wal mujibin summiya hab lilladina amanu wa aslamu firaqa fitnati alladina zalamu waqdi hawaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu xutumat almustafa an kulli mafsadatin waltarham alxalqa ya man jaddahum bada ya malika almulki ya man jalla an qawadin irham jamia alwara ya hadiyan rada wa bitawalifi anir quluba man yaltamisuna alilma fi kulli zaman. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma bi barakati alquran wa bi fadilatihi hab lana qina sharra kulli shay'in wa hab lana khayra kulli shay'in wa sakhir kulla aduwwin lana, amin ya rabbal alamin. Alquranul karim fii naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum. Man tarak huwa alfaslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbarin xasamahu llahu wa man ibtaga alhuda fi ghayrihi adallahu llahu. Huwa hablullahi almatinu wa nuruhu almubinu wa huwa dhikru alhakimu wa huwa siratu almustaqim. Ila qawli sallallahu alayhi wa sallam: faman qaala bihi sadaqa wa man hakama bihi adala wa man amila bihi ujira wa man daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqim. Huwa ismatun liman tamassaka bihi wa najatun liman ittaba'ahu. Wa sallallahu ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasad fil ajsadi wa ala qabri fil qubur. Nasru min Allah wa fatun qarib wa bashiril mu'minin. Barakallahu fina jami'an, amin ya rabbal alamin. Lu ci jubul yàlla nañ ko yàlla jéggal bi hurmati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.